Mbokk internet yu MMD Média TV, tey nag ñoo ngi fii biir Parcelles Assainies, précisément ci entrée plage BCEAO. Ñu fas yéene ñëw nag fekk fi xale yi, parce que comme que on est en vacances, tey dañuy ñëw feexal seen xol. Ndax nag feexal seen xol googu, ñi ngi respecté li nga xam ne moo di mesure barrières yi ak corona bi nga xamante ni moom ci lañ nekk ak période tàngaay bi, naka lañ koy dundee. Sama caméraman, danga may topp rek, ñu daal di dugg ndànk si biir, xool naka lañ koy dundee si biir.
Ok, je m'appelle Khadija. Je suis venue avec mes nièces et mes neveux et un ami à la plage. Waaw, ñoo ñu ànd si géej, ñoo ànd ñëw géej. Waaw, am na une très grande différence parce que heure bi daan na fekk fii fees dell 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 lépp nii. Même kii sax, les tentes là daan fees, mais maintenant on va pas y a trop de monde. Am nga concert yeeg yooyu daan am fii, da doon neex vraiment. Mais sax même guddi gi dañu fi doon ne ba guddi, mais léegi c'est pas le cas, nit ñi dañoo ragal léegi. Ñoo ragal ñëw géej, corona bi. Waaw, war ku nekk di méfier wu.
Waaw, mais nañu respecté rek mesure barrières yi.
Waaw, buñ ko respecté, mais est-ce que ce sera facile à respecter à la plage ak nit ñi ni ñuy mel nii ak ni ñuy bëggee dem dugg si biir ndox beeg yooyu noonu? Ce sera pas facile. Ñu ngi koy jéem de, mais gis nga man maa ngi damaa fàtte sama masque.
Il fallait woon nga indi ko nag, dégg nga.
Waaw, d'accord.
Waaw, si la bokk.
Waaw, loolu naa ko def. Ok, merci beaucoup.
Waaw, maa leen di fay bu baax. Suñu teewaay mooy loolu quoi, suñu kër yi dafa tàng te foog ñu ñëw fii xàppi bëggee. Loolu la, dañuy xàppi bëggee de. Loolu la quoi, loolu la ñu fi indi instant yii pour le moment. Waaw, dëgg la, dëgg la, mesure yi moom ñu mooy loolu quoi, ñu koy nice quoi, ñu koy respecté parce que yaa gis maa ngi nii, maa ngi sama masque mi ngi nii. Waaw, masque baa ngi nii, ba may ñëw laa ko utaale si yoon bi. Waaw, mesure yi moom ñu ngi koy respecté, mais fii moom gars yi mooy loolu quoi, dañoo kii gars yi war dañoo bëri fii, xam nga moo tax mooy loolu noonu. Mais moom mesure yi moom ñu ngi koy respecté, nice, normal. Waaw, mais nag ba du tee dañuy xàppi ah. Waaw, corona moom mooy loolu gars yi, noonu la demee waaw.
Non, c'est juste rek damaa ñëw fii nii pour doxantu parce que boo xoolee temps yi période tàngoor bi la. Ah oui, loolu moo tax ma ñëw fii nii doxantu tuuti, jël ay tuuti air. Waaw, loolu la kese quoi. Ah oui, loolu.
Ni takkuloo sa masque.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Waaw, loolu moom dëgg la, ñu moom takkuñu ay masque, affaire yooyu noonu. Ah oui, mesure barrière yi moom, waaw, pour man moom defuma ko quoi, pour man defuma ko waaw. Parce que boo gisee fii nii ñëpp ñu fi nekk yëpp kenn respecté mesure barrière, parce que bu ñu ko respecté woon kon duñu ñëw fii nii. Waaw, comme boobaa kon duñ ko nekk day toog këram, affaire yooyu noonu, parce que loolu la nguur bi wax. Ah oui, loolu la quoi.
BCEAO.
Ah, tey dimanche damaa indi woon sama doom yi rek pour ñu jàpp air, genre yooyu noonu, te dafa tàng.
Ndax dafa tàng.
Waaw.
Waaw, mais dafa tàng, mais yéen ba yéen a ngi respecté ci nu mu tuddati consigne barrière yi?
Mais bien sûr, mais tam des fois xam nga tam mënuñoo empêcher pour ñu génnee suñuy doom, suñuy famille, genre yooyu daal. Waaw, moo tax ma génnee xale yi rek tey rek, ndax dañoo gëj a génn, moo tax ma ne xaaral ma génne leen tey rek, genre yooyu waaw.
Nga génne leen tey. Waaw, mais fii xale yi nga xamante ni nii tey dañu ñëw te ànduñu ak seen parents, xam nga yow da nga ñëw nga indaale sa xale yi. Naka ngay ban message ngay lancé parents yi nga xam ne dañuy toog seen kër yi, yebal xale yi ñu ñëw, vu que ñu nga gis 2019 ba 2020 benn taux boo xamante ni bu ñu enregistré si ay nit yuy dee si biir géej gi, xamoo naka la toll. Yow naka ngay conseillé parents yooyu tey?
Man des fois parents yi laay blâmer daal, ndax des fois ñoom ñoo yónni seen doom yi, genre yooyu. Mais tam des fois am na xale yoo xam ne dañoo dëgër bopp, dañuy génn sans seen consigne de parents, comprendre nga, genre yooyu noonu. Moo tax it dañoo war a téye seen doom, dañu seen doom li ñu war a def rek dañ koo war a xam daal, ndax xale yi léegi dañoo dëgër bopp léegi, na mun nañoo gën a tañ duñ ko yëg, genre yooyu noonu. Mais nag nañ leen surveiller rek, nañ leen surveiller rek, moo dara ñor. Waaw, moo dara wax.
Waaw, genre gars yi moom instant bi dañoo stylé de trop et tout. Comme genre gars yi léegi dañoo xewal ay affaire de teinte, couleurs yi et tout, t-shirt yeeg affaire yooyu noonu. Du coup si côté rap bi, peut-être que je peux dire 10 000 problèmes ak façon langage yi, rang muy gaaw, rang muy rap, rang muy nangam et tout. Bon, instant bi Sénégal dëkku stylé la quoi, tu vois. Voilà quoi, foofu la ñuy jëkkante et tout. Waaw, ci côté moment bi ak ni ñu génnee ci confinement bi et tout, gars yi dañuy profité le maxi pour génn divertir et tout. Comme te am na ñoo xam ne dañoo tëju woon et tout, te am na mënuñ ko supporter comme quoi en tant que artiste. Bon voilà, ñun à chaque fois on vient ici, dañuy traîner, tu vois, on est des danseurs professionnels, on a une compagnie qui s'appelle Puissance Urbaine. Voilà, à chaque fois dañuy ñëw BCEAO traîne, des fois ñu toog ñu jël déjeuner et tout, après mooy loolu ñu delluwaat suñu occupation chaque dimanche ou bien chaque samedi et dimanche et tout.
Voilà mbokk yi, ba tey ñoo ngi ci biir plage BCEAO, mais dañuy ñëw wër nañ fi yëpp, Mbooloo mi ñu ngi ci biir géej bi di sangu, mais noté ñu fi benn sécurité ak cas de noyade yi nga xamante ni chaque jour dafay gën di yokku, xale yi di des ci géej gi ak mag yi. Mais gis nañ fii, wër nañ côté yëpp, nit ñaa ngi fi di sangu, mais gisuñu fi benn sécurité. Xanaa dañuy dugg ci biir, xëñ na xool foofu ndax dinañ gis benn maître nageur boo xam ne dina mën a waxtaan ak ñun ci cas de noyade ak ñoom sécurité bi fii, xale yi ndax ñi ngi respecté mesures barrières yi ou pas, ndax distanciation sociale yi aussi ñoo ngi ciy bàyyi xel, ak tamit géej gi niñ ciy sangoo, niñ ciy duggee tamit ëpp na. Vraiment ñu dugg ci biir, ñu daal di xool ndax dinañ gis benn maître nageur. Sama caméraman, danga may topp tuuti rek ñu waxtaan ak ñoom.
Salaamaaleykum sama mbokki internet yi, salaamaaleykum sama mbokk sénégalais. Maa ngi présenté wu en tant que maître nageur surveillance de baignade, Baye Gorgui Niang, place BCEAO.
Baye Gorgui, nuyu nañ la, jaajëfal la. Baye Gorgui, en tant que maître nageur, yow xale yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci plage, parce que on est en vacances, ñoom dañuy ñëw sans seen ay parents, ndax yéen lan mooy doon seen liggéey tey ci biir géej gi xale yi?
Waaw, posé nga ma question boo xamante ne bu ma neex la. Tey xale yi fii ñëw ñoo fi nekk di surveiller, di si jaamu Yàlla, di leen sécurité. Am na ñoo xamante ne dañuy jóge seen kër, duñ tàggoo, ñëw, ay tolof tolof am, waaye Yàlla mu ngi ñuy suturaal. Temps bi ñu fi nekkee di liggéey yooyu, bariwul lu mu ñuy dal. Ren dëkk suñu contrat démarré gul si benn côté.
Waaw, dinaa si ñëw tuuti sax, ndax surveillance boobu tey yéen yan façon problème ngeen ciy jànkonteel?
Non, problème yi métti, da ngay liggéey ba xëy 7 heures.
Plage bi.
Bon, plage bi fii laa dëkk, man Yoff laa dëkk, ab lébu la ma. Dañuy ñëw rek di féexlu tax tàngaay bu métti wi nekk fii quoi. Bon, ça fait des années ñu fi ñëw quoi, fi la ñuy dëkk ñun, waaw.
Waaw, léegi gis nga xale yi, gis nga ndaw ñi, ñu ngi ci plage bi fees bi dell, ak tey période bi ñu nekk mu di pandémie, du moins coronavirus bi. Léegi ndax xale yi di ñëw ñu ngi respecté mesures barrières yi?
Non, respecté wuñu benn mesure barrière. Ñi ñaa ngi nii en pagaille, gis nga leen, yéen a gisal seen bopp, fi kenn respecté mesures yi. Mais Yàlla def na sutura si plage bi, amul cas, te baax na si sax, parce que géej gi ak kii bi nu mu tudd, kii épidémie bi, géej gi am na si solo, am na si solo bu baax, parce que li tax am na si solo, mbeex mi mën na régler lu bëri si sibët si. Ñi en général bi nekkee xale, sibët si mbeex mi daan na ko régler, ndoxu géej bi, waaw, daan na régler lu bëree bëri. Kon nag am na si solo, am na si solo lu bëree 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 bëri. Comme amaguñu vaccin bi pour problème épidémie bi, baax na, ndox mi baax na si lool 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 lool, waaw.
Ndox mi baax na ci loolu ci côté tradition.
Traditionnel, waaw, traditionnel noonu la mos a dem. Waaw, loolu lépp lépp noonu la demee si lépp. Ndox mi baax na si, te gis nañ ci résultat yi yëpp quoi. Non seulement waxuma la sax, mais dégg gisoon naa benn vidéo bu nekk Gambie, benn Gambien bu envoyé benn vidéo ne xorom bu wax bu ne xorom baax na si épidémie à l'époque bi muy door a commencé affaire bi, épidémie bi. Après muy expliqué ne géej gu ki am jën, ah, fu am kii plutôt fu am géej fu am xorom. Man ma dolli si man ne wax na dëgg. Xam nga lu tax wax na dëgg? Gis nga suñu yaay yi bu njëkkoon, géej yi ñu doon géej sax dañ si def xorom, te géej boobu bi saf na, géej bi day am sax, day am weñ, te dañ koy lekk. Waaw, ñun dañ daa am jën wu nëb, jën wu nëb si géej gi, dem géej ko, ah, mu am sax, dina am weñ, dañ koy lekk. Te dégg yéen jigéen ñi da ngeen di togg ceebu géej ak ceebu keccax, dama leen wàññi rien du tout. Donc kon nag ndox mi loolu moom dinaa ko confirmer na Covid bi, ah, man dama du ma ne déedéet, dama naa oui, mën na ko faj. Waaw, mën na ko faj loolu traditionnellement.
Faj. Tonton, ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
MMD Média TV ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Rafetlu sa ay kàddu.